Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñu wax, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Mbokk yi, Kajoor Production ànd ak Ibrahima Diop ñoo woote ginnaaw bi ñu tëggee combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé ba pare. Nee nañu le 16 octobre 2022 ci Arène nationale la ñu ubbee seen saison. Ci diggante armée bu benn baraak ak mbay guy gi bawol bawol bu saf xorom bi. Lamb ji nag en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Waa Sénégal 1800 francs dong la. Diaspora bi 4,99 euros. Seen affiche.com, le roi en pay per view au Sénégal.
Mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fi Monaco Plage, fekk fi Mbaye Gouy Gui ak waa Bawol yëpp, ñuy waajal seen combat le 16 octobre incha allahu rabbi, arène nationale. Ñu ci ànd ak Ibrahima Diop borom Kajoor Production. Mbaye Gouy Gui war a bëre ak armée, jóge ci combat ah digganteem ak Zarko, jëlee ci defet bu baax. Léegi ñu gis mu def tekk, waaye nag combat bi dafa ñëw. Mbaye Gouy Gui tekkaaral bi yaakaar na ne mënul continuer sa diggante ak armée la le 16 octobre. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, nga wax ñu fi nga toll ci wàccaay bi ak combat bi nan nga ci fas yéene soobu.
Waaw Lamine, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, ñu ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi gërëm sama sëriñ sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ, di ñaan sëñ Modou Diouf Yàlla sunu borom yokk ay leeram. Di nuyu sama papa Bada Dione, di nuyu sama papa Dieye Sène, di nuyu sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, di ko ndokkeel ci gàmmu gi nu jëma. Gis nañ lim def, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom kàttanal ko ba at mu jot mu gën ko mën. Sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ak Baye Ndiaye rakam, ak siyaar ñëpp nag, siyaar waa Tiwaawoon yëpp, di siyaar waa Touba itam, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu sama gaay yi ma nekkal fi, Baye Laat sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy bégge bu baax, di ko ñaanal jàmm. Maam Góor Sam maa ngi koy siyaar bu wér a wér, di ko ñaanal jàmm bu baax, ak Assane Ndeye Sarr, ñoom buur sin gaay yi. Maa ngi nuyu maam Cheikh Bul sama rakk, ak man la sum waay booy reefan laat koña Mor Kankang Njaaytin ñoom Sitta. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Bawol Bawol yëpp, di nuyu sunu papa Daouda Sarr, di ko gërëm bu baax, di ko wax na ñëw jàpp ci bi combat bi, yaa ma gën a xam quoi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Cheikh Thiaw sama doomu ndey borom Sandaga, borom Petersen, Mor Baye Fall sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy bëgge bu baax a baax a baax. Dame Cissé, Omar Sos, Ma Lambaay, maa ngi leen di bëggee, ñoom Modou Fall maa ngi leen di bëggee bu baax, Mor Diouf, maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi Petersen ak Sandaga di def yokkal ma jaay la, maa ngi lay nuyu. Ñoom am Ibu Ndaw, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen woo, ak waa Centenaire, ñoom Maas Centenaire, Malick mécanicien, Liiru Jaan, waaw Malis Maas borom mbaaw ak Liiru Jaan, Liiru non Liiru moto, Liiru Jaan yi sunu grand la, ñu ngi koy nuyu. Ndàngal ma la dëkk mais daa ceeñ dem ne Géejawaay la dëkk, ñu ngi koy nuyu bu baax sunu grand.
Ak Abdou Tall.
Abdou Tall Waaw, Abdou Tall, Abdou bu mbay guy gi, Abdou bu mbay guy gi, maa ngi koy bëgg bu baax.
bu xarañ loo.
Doonatut Abdou bu xarañ lool, Abdou bu mbay guy gi la, maa ngi koy bëggee, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm bu baax, di nuyu képp koo xam ne yaay Sandaga Petersen di def yokkal ma jaay la, maa ngi lay bëggee, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf Mbaye, loolu am na solo. Mbaye, sa diggante ak Zarko bi nga ci jóge ba léegi da ngaa tekkaaral. Combat bi mu taxawee léegi mu def 7 mois wala 8 mois nga koy préparé. Mbaye tokkiru xam rek noppi, lan moo xew ba Mbaye noppi? Ci la nga jógee la wala adversaire bi dafa am looy moytu?
Waaw Lamine, maa ngi nuyu Idi borom États-Unis, sama xarit, sama doomu ndey, Idi borom États-Unis. Tey la ma yónnee benn iPhone 13. Idi borom États-Unis, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy bégg bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm bu wér. Mook Seexu Mbay borom États-Unis, Seexu Mbay it maa ngi koy bégg bu baax. Xam nga Seexu Mbay, Seexu Mbay sama doomu ndey, sama xarit. Non tekkaaral gi Lamine, boo ko gisee xam nga dañoo dugg ci làmb doon ay xale, Yàlla sunu boroom di nu suturaal, fekk nañ fi sunuy gannaaw ñuy bëre di bëre ba Yàlla dimbali ñu toll fi fii nu ne nii, teguñu fi suñu bopp, Yàllaa ñu jàppale ba ne fi. Bu ñu demee ci làmb tey ba bëgg koo jaay, bay dugg ci làmb, Yàlla di def ay nit ñu ci topp, ñu bëgg yenn empereur yi wala dara. Bu ñu demee ba ci dégg yenn yi rek, jar na ñu reculer, taxaw xoolaat suñu bopp, parce que dañoo am ay waajur, am ay mbokk, am ay xarit. Bu ñuy dégg leen ci yow du leen neex. Kon jar na ñu ne tekk rek toog quoi seetaan, parce que Làmb xam nga dafa bëri ay waxkat ñoo xam ne ñu ngi ci groupe WhatsApp yi di wax te xamuñ ci làmb dara.
Comme lan, comme lan?
Léegi looloo yàq làmb, moo tax ñun ñi doon obligé pour jaay làmb dañ naan tekk rek bañ a def dara. Bu ñu tëggee ñu ànd ak suñuy mbokk ñëw, lu nu Yàlla may ñu dem.
Man décision boobu laa jël te gisuma leen lu ma ko mën a teree waaj. Waaw, parce que.
Est-ce que décision boobu mooy li gën ci làmb?
Décision boobu pas li gën, parce que tey ji man li may gis nii damaa naqari deret, bëgguma kenn ku ma yab ci àdduna. Xam naa sama bopp, xale laa, damaa liggéey ba toll fi Yàlla def ma toll fi ma toll. Kon boo demee ba dugg ci làmb di bëree, di wax yenn wax yi pour signature, doo ko jàppee dara. Ñu lay dëkkal fenn fi naan kii dafa réew wala yooyu, te xamuñu la, farakanteewuñu la. Da ngay dem ba gis sa bopp quoi. Loolu la rek moo tax ma kuul toog sama roq ceene quoi, point, leneen amut.
Defet bi, est-ce que méttiwu la rek moo tax nga toog noonu jàpp?
Metti na ma ba fa metti em. Man xam nga boo ma xoolee xam ne ku bañ defet laa. Man contact donc boo ma daanee boo jógee naa la daan. Xanaa nga bàyyi. Loolu naturel la ci man. Man bañkat laa, damay bañ ba ba may dee, mais xëy na noonu la ko Yàlla bëggee. Defet bi daal Yàlla na jig Zarko. Ñun li ci sunu kanam ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom may ñu ndam, mais duñ ci jëlati yenn risque di def lenn loo xam ne ci làmb nit ñi dañuy toog ci groupe WhatsApp yi di la yab wala dara. Man nit ku mel noonu laa, man kenn du ma yab.
Loolu moo la xañum combat bi, est-ce que loolu moo la xañoon sa combat?
Pas loolu, loolu xañu ma sax combat bi, mais xam nga làmb day jàll ngay dégg lu ne. Man Yàlla sunu borom rek moo may xañ man nangu, mais luy jóge ci nit, ay nit nee na lii wala nit nee na dañ lay daan, yooyu ay deuxième la. Yàlla mi moo xam li xaw suba, moo tax man yooyu déranger wu ma quoi. Mais bu ma ñëwee le 16 incha Allah dinañ xam ne kii pare na. Foowu ma sax ci làmb ay foowantu nii mën na ree foo ma bàyyi lépp li may def dem ne ci leneen, mais bu ma ñëwee le 16 dinañ xam ne foowu ma.
Boo ñëwee le 16 dina xam ne foofu ñu gis combat bi ci gis-gis bi ñu am dafa mel na nga wàññi poids, lan moo tax loolu?
Non, combat bi wàññi poids mooy yoon. Man yoruma sax poids. Man nu ma bëgg a toll ci entraînement mën naa ne toll, ñime naa entraînement, ñime naa lu métti. Damay contact matin fajar, contact ngoon. Sa waay bu bëggee dina bëre, bu bañee dina bëre, bu bëggee dina xeex, bu bañee dina xeex. Benn cabaxal la yor, fatt nañ lool, leneen lay wax. Cabaxal bi moom bu mu ko sax jéem a essayé, na seeti leneen.
Yeneen clé technique.
Kale ban la am ay dëbb naax ëñ la dawal la nga bañ mu roof cabaxal bu fa fekkul dara jàpp tee baax na. Loolu moom na seeti leneen. Loolu yëpp fatt nañ ko, liggéey nañ ci bu baax a baax a baax a baax, te bu bees baax dinañ xam ne liggéey nañ ci. Mën nañ Mën nañ ko bàyyi mu cabaxal ñu lonkal ci tànk bi sànni ko fële.
Su la caxabale su la. Mais lu tax loolu? Donc ëpp doole wala? Parce que loolu nit boo ko ëpp doole mënoo ko def.
Ma kooku maa ngi moom damay moroomam. Lamba waxut dëgg li ma ko waxoon rek. Lam defet tama booleeg yow, leneen booleew maag yow. Defet pour fatt defet bi rek ama booleeg yow, mais maag yow xam nga ñëpp xam nañ ne du combat.
Mais bu fekkee da ngay fàtte défaite, est-ce que mënoon a xool lu gën a nooy Armée mi nga xam ne dafa jóge ci défaite, ah ci tegale deux défaites su ma juumul, instant bi moom tamit fàtte défaite moo tax mu jël.
Champion la, ndaanaan la. Bu doonu kon champion du ma bëreeg moom. Moom it bu ma doon kon champion du bëreeg man. Mais dama ne la moom fat defet ama booleeg moom, te buñ bëree ba pare dina xam ne fat defet ama booleeg moom. Waaw, bokkuñu sax.
Bokku leen maanaam.
Danoo bokkut ci daraay làmb. Balaa am koo xam maa ngi moom nañ simme ko ba taxaw ci géew bi. Bu ma xoolee xool boppam dina xam ne sax duñ benn. Taxumaa jóg moom taxut may entraîné. Man sama bët la ma leen waxoon rek ci ñoom Sa Thiès, Reug Reug yi ñii laa teg sama bët te foofa laa bokk. Ñooñ laa war a bëreet, mais pas ñii nii.
Moom mën na bëre de am mbay.
Ma mën na bëre ba jour ba incha Allah Lamine, ci kattanu Yàlla sunu borom Yàlla dina ma may ndam incha Allah.
Liggéey nga ba sentir ni yaa ëpp doole Armée.
Dama liggéey ba xam ne damaa liggéey naturellement. 14 heures lañ may entraîné, 14 heures. Xam nga 14 heures naaju tàng la, xam nga heure waañ laay entraîné, laay def physique boole kook ay mouvement contact physique, ay mouvement contact ci kanam tuuti, loolu laay defi.
Loolu lan nga jublu?
Li ma ci jublu maa xam, bëgg a def loo xam ne nit ñi dañ ciy teg seen bët lu wér péng, xeeru géej, preuve. Merci.
Moom fàttali ñu sa palmarès bi sax balaa ñuy ñëwaat ci Armée, ñaata combat nga bëri?
Li ma bëre mat na 16 combats, am naa 13 victoire, am naa 4 défaites. Waaw, 4 défaites la am.
13 victoire muy 17.
Waaw.
Moom sa adversaire xam nga kii ay palmarès moom.
Ah, bëri nay défaite de. Est-ce que amul lu mat 6 défaites, xaw ma 7.
Est-ce que fu mu jëlee 7?
Ah, ambulance daanu ko. Ak kanaat Tafa Gueye 2. Ak kanaat Thiat. Ak kanaat daanu waat na de. Leer laa lay wax. Am nay défaite daal, mais daal làmb la li ñun li.
Wala ak yow.
Ma ak man fi mu ne nii 4 laa ko limbal, ak man muy 5, day gën a neex rek.
Première signature bi yaa ngi fàttaliku, est-ce que lim la waxoon yaa ngi koy jàpp bale?
Li ma waxoon comme premier signature bi lan la ma waxoon? Lu ma waxoon li ma.
Tapet nga la wax.
Déggoo ma de, lan nga?
Tapet.
Tapet, waaw. Léegi tapet kay buñ soufflé dañuy xool kuy arrière, koo koy tapet. Barke arxuraan bu arbitre soufflé dina arrière, arxuraan laa la wax.
Yow doo arrière.
Barke Seexul Xadim moom bu arbitre soufflé dina arrière.
Barke Alxuraan laa la wax, bu naa pir muy arrière daw lay def waqit. Armée ñi naa taxaw sama kanam di def dara.
Lan nga yaakaar ba jàpp ne yow armée di sa morom, di sa moromu góor, di sa moromu jàmbaar, nga ne dana la dawal?
Bilaay, wax ji yëpp sax mën naa yem fii. Dama gëm sama bopp, liggéey, ànd ak ñoom Njaay Tin, Mor Kankang, sama waa écrit. Maa ngi nuyu village sama coach ak Elimane Sukay sama coach, ànd ak ñoom yëg si laay soppi liggéey lu méttee métti, ñoom Boursine, ñoom BMW, ñoom Ahmed Lagros, entraînement yu métti, contact yu méttee méttee métti. Xoolal laa def fi mu ne nii Lamine, macha Allah, damaa yëg sama bopp, maa ngi sant Yàlla.
Yëg sa bopp dana tax nga ne sa adversaire day
Moom nee na daa gëj a am doole. Am na doole, nee na dégg naa ko ci benn sin mu ne daa gëj a am doole. Bu bés baa kay na wane lool. Dëbb naax roof cabaxal boobu noonu na ko wane, fattal ma foofu foofu fatt nañ ko bu yàgg. Barki Sëriñ Bamba.
Dëbb naax bu la dëbbee naax.
Dëbb naax roof cabaxal, bu ma dëbbee naax ma damm mbagg yi, danoo bokk ma ak moom. Man li may teg di ko yëkkati kook da ko àttan. Man may arrangé ay 100 kilos, waa arrangé du buuse mètre ndigg lee yàqu. Lamine, man xale laa, 95 laa juddu.
Armée tamit 95.
Seydina Mohamed, armée ma mag fuuf, billahi wallahi, barke Cheikhul Khadim. Mais Lamine, yàlla nañ Yàlla may talak fekkee. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi nuyu.
Lamb ji seen affiche lay daw en direct lay nekk sur seen affiche.com. Côté mobilisation, naka nga ci nar a ñëwee? Parce que arène nationale tamit, comme ni ko gars yi di waxee, day weer ndaanaan. Yow nag, wax dëgg, promoteur yi ñu ne tëggagun yëpp am nañ satisfaction ci yow. Mais le 16 octobre, naka nga nar a ñëwee wane sa bopp carrément biir arène nationale?
Waaw, ma le 16 maa ngi waaj ak samay mbokki bawol bawol. Képp kuy bawol bawol, maa ngi lay woo ci combat bi. Ku deretu bawol bawol di daw sa yaram, maa ngi lay woo. Xam ne seen doom, seen rakk moo xewle, mu ngi leen di woo, di sàkku ci yéen ñëpp ñaan, ngeen ñaanal ma Yàlla sunu borom defal ma ndam. Medina aw ma seen fay, Fass, Gueule Tapée, Colobane. Li ma waxoon laay waxaat rek, nee naa leen Ndakaaru kenn moomu ko, ñun ñëpp fi lañ dëkk. Ku xewle yaa ko moom. Est-ce que yaa ngi may dégg? Maa ngi woo ñëpp, képp kuy doomu Ndakaaru maa ngi lay woo ci sama combat. Medina, Medina aw ma seen fay, maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp. Gaa yëpp a ngi pare combat bi. Maa ngi woo Medina gépp ak bawol bawol yëpp. Képp kuy am di jàmm mbay guy gi, maa ngi lay woo ci combat bi, di la wax nga ñaanal ma Yàlla sunu borom defal ma ndam. Loolu rek laay ñaan, di woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Maa ngi waaj ak samay mbokk, di woo sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye. Gàmmo gee tax nag de bee passé jëndaloon na ma cinq boloki billet. Gis nga ne stade bi mel. Sama papa Dieye, kooku jarul ma koy wax dara, li ko war xam na ko, borom Dubaay ñibbisi na. Sama papa, sama xarit Dieye, maa ngi koy nuyu, mook Ibrahima Ndiame, sëñ Saliou Marème, ah, ak taa say nabu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di wax kontaan naa ci ñoom. Maa ngi nuyu taa Kumba ak taa say soxnaa yi sama papa Dieye yooyu yëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar. Bu ma demee kër ga dañ may toggal ay ginaar, di ma toggal yàpp ak yëpp. Abdou Sène it maa ngi koy nuyu bu baax, ak Fallou ak Malick. Maa ngi leen di nuyu bu baax, sama waa kër papa Dieye seen yooyu, maa ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm. Di ko wax mu jàpp ci billet yi. Sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye mu jàpp ci billet yi. Sama papa Dieye waxi noppi. Sama papa Daouda Sarr moom waxuma ay waxam, na ci jàpp bu baax a baax a baax. Ki maa ngi nuyu itam Mortala Fall Sandaga, sama doomu ndey, sama xarit, borom dàll yi. Mortala Fall borom Sandaga, maa ngi koy béggee bu baax, mu jàpp ci billet yi. Jiili Fësën, xam nga ko bu baax, Jiili Fësën, maa ngi koy wax it mu jàpp ci billet yi. Moo ma fayal saal, moo ma fayal saal 3 mois ma entraîné saal. Jiili Fësën, sama doomu ndey, sama xarit, borom Sicap Plateau. Jiili maa ngi koy béggee, di ko wax mu jàpp ci billet yi bu baax a baax a baax. Seexu Mbay borom États-Unis itam maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Waaw, di ko wax mu jàpp ci combat yi bu baax. Yaa ma gën a xam. Di nuyu Cheikh Thiaw, sama doomu ndey, sama xarit, ñoom am, ñoom Njànku Mbay, ñoom Mbay, maa ngi leen di béggee bu baax, ñu jàpp ci combat bi. Peter Sène, Dame Cissé, Laat Cissé, maa ngi leen di wax it ñoom it ñëpp ñu jàpp ci combat bi. Ñoom Ma Lambaay, Jib Sène, Mor Diouf, ñoom Bada Sey, Abdou Seck, Cheikh Mbaj, ah, ñoom Jaraaf, Modou Waali, ah, képp koo xam ne daal yaa ngi Omar Sos, Modou Fall, maa ngi wax ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Peter Sène, ñoom Salman, ñoom Pa Omar, ah, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Ahmed Lo, gaa yi ne Peter Sène yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di woo ci combat bi, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Maa ngi nuyu nag Baye Laat, sama doomu ndey, sama xarit bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi béggee nag Mbay Ndereb, sama doomu ndey, Mbay Ndereb, sama doomu ndey, sama xarit, borom Turki, ah. Mbay maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Mbay Ndereb mu jàpp ci combat bu baax, sama xarit la, sama grand la. Baye Laat maa ngi koy béggee bu baax, sama doomu ndey ji toog, sama xarit la. Maa ngi moom ñooy ne suba ngoon, xaw ma fayam. Maa ngi koy ñaan Yàlla sunu borom kàttanal ko, yokk man-manam. Li muy def yëpp gis naa ko. Man la sum waay booy reefan itam maa ngi koy béggee bu baax. Mor Baye Fall, sama doomu ndey, sama xarit, borom centenaire, borom Petersen, ak Maas Malick mécanicien liiru Ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Ñooñu bu bés jotee, xam nga Lamine, tey ji ñun yoruñu dara, mais bu bés jotee ñoo yëkkati di la jox ngay lekk di naan. Moo tax ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Njaay Bamba maa ngi koy bëggee bu baax, Magu Mor Baye Fall la, sama xarit, sama doom day. Maa ngi bëggee nag gars yi fii, ñoom Trompeur, Laat Koña, Thiaw Star, gars yi, ah, champion yëpp, ñoom xaal bu toj, gars yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm, di wax ñu ñaanal ñu jàmm, ndam rek incha Allah.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñu wax, man loolu laa gis ci combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Mbokk yi, Kajoor Production ànd ak Ibrahima Diop ñoo woote ginnaaw bi ñu tëggee combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé ba pare. Nee nañu le 16 octobre 2022 ci Arène nationale la ñu ubbee seen saison, ci diggante armée bu benn baraak ak mbay guy gi bawol bawol bu saf xorom bi. Lamb ji nag en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Waa Sénégal 1800 francs dong la, diaspora bi 4,99 euros. Seen affiche.com, le roi en pay per view au Sénégal.